Gaa yu baax yi nag yoonu aljana lañ jaar, yoonu aljana nag mooy lislaam. Kon képp koo xamante ne yaa ngi ci te sax ci te dëppoo taxawoo gëstuwoo fa nga nekkoon rek, boo demee fekk leen fa, bu ñu la jiitoo sa mbir baax, boo leen jiitoo it sa mbir baax. Kon loolu nañ koy bàyyi xel fu ñu toll. Kon ndaw dafay koo xam ni adduna daf ko soxla, bakkan it soxla ko, bànneex it soxla ko, seytaane waxaale su ko. Kon su jógee jëm ci yëngutoom lépp, mu jëme ko ci lu baax, lu koy luy yee yitteem, di ko dolli ci diggante ak boromam, di ko wan lan mooy lislaam, te lislaam it njàngaleem sëriñ bi lépp mooy lislaam. Kon képp koo xamante ni ma nga ca loola, mat naa ñaax ngir mu gën caa sax, te xam ne loola rek mooy li am ak mucc. Wal xaaqibatu lil muttaqin, ñi am mën a am ak mucc mooy ñi sange seen xol ci lépp lu Yàlla gërëmut, waaye sange ci seen kàddu, sange ci it seeni jëf. Ñooñu ñooy ñi mën a am mujj gu rafet, te mujj gu rafet moom la kenn ku nekk di ñaan Yàlla na ko sunu borom bi subhaanahu wa taala boo ko defal. Waras na leen a ñaanal it ngir Yàlla may leen ci ak sax, ndax jóg jëm ci lu baax mel na yomb na, waaye fa nit ñay rawantee mooy am ca ak sax ba lu bakkan bari bari doole, lu bànneex bari bari doole, lu adduna yëngu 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 yëngu, lu seytaane rëy rëy rëy, sa bakkan da nga koy jéem di not foo toll, sa bànneex it da nga koy jéem di not foo toll, waaye adduna nga ci jiital sam xel ci lépp looy yëngu wala lépp looy wax wala lépp nga di ko jëf. Seytaane it foo toll nga di ci muslu ci Yàlla, te yan ñi la mooy yoon yow war a mën a jaar ba agsi ci nga jéem koo xam, ba yoon wenn wu ci nekk nga teg fa lu koy gekk loo xamante ni bu ñëwee ca gannaaw la yem, waaye du mën a agsi ci yow. Kon ndaw li ko soxla dafa bari, su ngeen bàyyee nag loolu lépp yéen ngir lu baax, kawee seen yitte ci Yàlla ak yonentam ak sëriñ bi ak ñu baax ñëpp, loolee ndimbalal sunu borom la, loo xam ne comme ko defal rek waras na la cay ñaanal sunu borom saxal la ca. Ndax nekk nañ ci jamono bopp yonent bi dafa daan wax ni danañ dem ba jamono ku ñëpp sa diine da ngay mel ni ku ñëpp aw xal, ku ne xam na ni yëpp aw xal lu metti la, waaye loolu lépp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lim si jublu tey ñëpp aw xal, ku ne xam na ni mu lay lakk nga wëyu ci di ko ngëp lu métti la, waaye képp ku nekk ci lu baax it, rawatina gone goo xamante ni ci jàng nga toll, sa nawle yi nga nekkal yëpp dañuy jàpp ni ko tardé nga, dañuy jàpp ni ko manqué nga, dañuy jàpp ni amoo am xel, dañuy lu ne rek mën nañ la ko jàppee. Ba ci sax mag mi xamul dara te jàpp ni moom xëy na jaamu mag la war waaye warut ndaw, kookee sax mën na laa seytaane mën naa jaare ci moom ba agsi ci yow. Kon su ngeen jógee di ay ndaw yu jóg jëm ci lu baax, war ngeen a takk, war ngeen a góorgóorlu, war ngeen a muñ te jëm Yàlla rek a tax, ndax loolu mooy tax ngeen mën a jàll ni nga xamante ni mag ñu baax ñëpp noonu lañ jàlle woon. Te it ñuy bàyyi xel ne sunu borom mi daan kàttanal ko baax, ki bëgg lu baax di ko jéem, sunu borom moom mi du fi jóg mukk. Kon loolee fenn fu ñu nekk ñun ñëpp nu maase ci di ko bàyyi xel, xam ne ñu baax la leen baax jaraloon, ku mu ko jaral fañ yegg ci lu baax nga yegg fa, ndax Yàlla mi may lu baax du fi jóg mukk, yoon wi jaaroon ngir am lu baax du fi jóg mukk. Waxtu wane nag yitte yi mooy des, waaye yitte su kawee te jëmm Yàlla rek a tax, loolee képp koo xamante ni lu baax rek la ñor, foo ci mënta yegg rek dafay mel ni ci yow la. Ndax ku na bakkan na bànneex adduna woyof toy ci sa xol, nga jàppee ko ni yoon wooy jéggi, ku ne xam na ni ki doon jéggi tëli, ku doon jéggi tëli bii doo fa taxaw, doo fa taxawaal, da ngay dëgg sa tànk yu dëgër jéggi ko. Adduna ak àllaaxira noonu la mel, mi ngi mel ni territoire tëli bi nga taxaw ak territoire ba ca des, diggante bi nga koy jéggi nag dafa taxaw ba wata di la fa féetu, wala saret di la fa féetu, wala luy lora di la fa fekk. Loolu defe naa mën naa ñàkk ci bépp jullit boo xamante ni borom xel la. Jullit bi nag soo tànnee ni man ab jullit laa, la lay boole ci lislaam dafa am ay sart, te it nit ki lam tànnal boppam ba mu doy ko war na caa def yitte, war na caa def pas-pas. Sart ya nga xamante ni mooy tax sax bokk ca mën a wér nga bañ koo doylal, ndax loola mooy tax bu ëllëgee loolee lépp lu ci juddoo ci yiw ak tawfeex suñu borom mën laa boole ca loola. Kon nag nit ki jullit bi fu mu toll war nay bàyyi xel ni yonent bi doon wax ni adduna ab kaso la ci aji gëm, waaye ci safaanu aji gëm moom aljana ci moom. Ku ne xam nañ day ñu nekk ci Kaso bii foofee ñu leen tëj, du caa génn fu ñu bëgg génn ci mbedd mi génn fi, du caa génn ku ci namm sa mbokk wala sa xarit wala sa wëllëre boo bëgg a seeti dem seeti ko. Loolee kon nag ku nekk ci àdduna du caa génn da ngay boyal sa bopp, boyal sa bakkan, boyal sa bànneex, boyal say gët, boyal say nopp, boyal sa tànk, boyal sa kàddu, lu la neex nga def, lu la neex nga wax, te njariñ bi ci juddoo loolu mënta ne. Sëriñ bi daana wax ne fii fi man day képp koo xamante ni dégg nga fenn aljana yoo xam ne lu la neex def, lu la neex wax, fii day amul. Ñëw ma amul dana waxoon, waaye fii day amul fi, ku ko dégg fenn it man nga faa dem. Daana wax ni képp kuy jëf lu ko soob, lu ko naqari rek lay dajal. Man faala ma shaa laqiya ma saa. Képp koo xamante ne yaa ngi ci jëf lu la soob, na nga xam ne lu naqari rek moom ngay dajal. Daana wax ñu topp seenum xel bala ngeen koy jëfe, na ngeen xam ne aw yoon la. Su dee lu baax la, yoonu aljana la, bu dee ab safaan la, yoonu safara la. Kon nañu fonk julli juróom te di ko joxe ca waxtu wax. Julli ne fii ci kër gu mag takkusaan ba noppi, daal di wax ne na ngeen fonk julli juróom, ndax fi ñuy dekkee ak fi ñuy dajale diggante bu sore la. Ku fonk julli juróom mooy doon leer booy war ba ci béréb boobee. Képp koo xamante ni fonkoo ko, boo dekkee malaayika yi sa bàmmeel lañ lay fekk, jàpp sa tànku ndeyjoor ak sa tànku ak sa loxo càmmoñ di la diri ba ci béréb ba. Kon julli juróom lu mat a fonk la. Képp koo xamante ni yaa ngi tuddoo Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul te tuddoo ko di lu wér di lu dëggu, képp ku dajeeg yow dana gis ne dajee naa dëgg dëgg ak jullit. Waaye képp ku dajeeg yow te gis ni lenn manqué na ci yow lu nga xam ci lislaam, loolee dafay mel ni danga sa jëf wala saw melo wala say wax dafay def tanaqud ak waxi sëriñ bi. Day mel ne contradiction da cay am ak waxi sëriñ bi. Sëriñ bi li mu doon dund lépp mooy lislaam, li mu bëgg ñun ñëpp ñu di ko dund it mooy lislaam, te teg ko ci sunna. Xayru taami lil muridi zaliki dawaamu zikri sil jalali maliki. Fu ñu toll it ñuy sax ci tudd Yàlla, dañu nangoo jaamu Yàlla te teg ko ci sunna it. Ñu xam ne sëriñ bi moom la daan wax ne raza jannatin bila taaxaati bi sunnatil maahi xururiyaati, yaakaar aljana ci ludul ngay jëf te teg ko ci ni nga xamante ni noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam andee, ak woru la bu bir. Loolu it war nañ koy bàyyi xel bu baax. Nit ki du caa génne da ngay fétal rek. Fétal moom li mu ci daan waxal boppam moo di fétal moom képp ku koy def fii fan la rek ngay mujj. Du caa génne nit ki nu la neex noonu ngay jógee ni noonu laay jaamoo Yàlla, du caa génne nit ki nu la neex noonu lay jógee ni noonu laay sant Serigne Touba. Serigne Touba waxam ak jëfam yëpp mooy nga teg ko ci sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Nii ñu ko waxee léegi di waxi boppam joo xam ne kenn meelu ko ko, mooy képp koo xamante ni yaa ngi yaakaar aljana ci lut ngay jaamu Yàlla te jaamu nga teg ko ci ni ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam indee, loolu ak waru la bu bir. Loolu yi kenn ko nekk ci loolu na koy bàyyi xel. Ki doon wax léegi ñu doon lu mel noonu, muy nit ñi bokk na ci li ñu war a bàyyi xel mooy njàngaleem sëriñ bi te bañ di fétal, ndax fétal bi bari na lool. Sëriñ bi aw dundinam ak doxinam ak njàngaleem it mel na lu ci bare bare bari yeneeni wax yuñ ciy dugal, mi ngi bëgg a fel nit ñi, di leen jëmale ci seen bakkan, di leen jëmale ci seen bànneex. Ba léeg-léeg soo dégloo ñuy wax dafay mel ni dañ naan nit ñi lu leen neex def ngeen def leen, su ngeen faatu Sëriñ Tuubaa yóbbu leen aljana. Déedéet, sëriñ bi loolu day indiwu ko fi woon, loolu it taxu ko woon a jóg. Sëriñ bi mujaddid la ko bépp murid jàppe. Mujaddid boo waxee dañ naan la Sëriñ Tuubaa mujaddid la. Mujaddid nag mooy koo xamante ni day fees dell ak xam-xam xaqiiqa, fees dell ak xam-xamu shariha, boole ca di ko jàngale, di ci yar ak njabootam ba kenn koo ci seen ku ne lislaam bi dox lay doon. Loolu nag day wuuteeg léegi lool waxkat yu bari yi nga xamante ni la ñuy wax nit ñi mooy lay dëppoog seen bakkan ak seen bànneex, ak lay tax nit ñi teg leen ci kaw, ak lay tax nit ñi di yëkkati seen alal di leen ko jox, waaye duñ ca bàyyi xel seen diggante ak seen tëraay bàmmeel, di wax nit ñi dëgg, di wax nit ñi ak njub, bañ a ragal ku leen mere, bañ a bëgg it ku leen tàgg. Te loolu mooy li am njariñ. Maqaafatu tami wa xubbal madahi li shaxsi yujibaani kulla qubhi. Bëgg aw tagg ak ragalu ŋàññi dana bijjil nit ki jëmale ko ci mépp mbon. Ndax ab jullit akub jaam wurut a wax lenn ngir bëgg ku ko ci tagg, waaye wurut a wax lenn, wurut a ragal a wax lenn ngir ragal ku ko ŋàññi, ca du ko teg fenn. Nit ki li nga war di xool mooy la li sunu borom bi subhanahu wa taala gërëm, da ngay bañ a xool li nit ñi gërëm.
Deel xool la neex Yàlla te bañ a xool li neex nit ñi. Nit ñi kenn ku ci nekk da nga xëy daje moom ci kaw suuf, bis dana ñëw ngeen teqalikoo. Ñi nga xamante ni benn dana fi jiitu wala nga fekk ko fi, benn dana la fi njëkk a jóge wala nga njëkk ko fi jóge, te kenn ku ci nekk nag yow dong ci sa biir bàmmeel la, kenn du la fi wétli, kenn du leen ñetteel. Kon waxi sëriñ bi nañ koy gëstu bu baax, te li ñuy def ñu teg ko ci xam, te teg ko ci ràññee, te bañ koo teg ci waxi bakkan ak bànneex. Te bari na ñoo xamante ni nag dañuy réer di réeral nit ñi. Daalul mudil mooy koo xamante ni lam lay digal lépp ci bakkanam la koy teg ak ci wàllu boppam dong, waaye lenn loo ci xamante ni mën naa wax ba wax ji jeex, waaye boo settantalee wax ji jëpp ci ca moom lay jëm. Waaye nag koo déglu, déglul ba xam la muy wax moom lay jariñ wala yow lay jariñ wala yéen ñaar lay bokk jariñ. Su ko defee loola dana la mën a dimbali bu baax ca la ngay wax. Ni nga xamante ne hadis dem na ba yegg ci fi mu ne lu ñu war bi nga xamante ni dem na ba hadis jaxasoo, kii di wax lii, kii di wax lee, nguur dugg ci biir lislaam, ñii di wax hadis, ahadis yoo xamante ni yu ñu teg rek la ngir seen bakkan, ngir seen bànneex, ngir seen nguur dëgër wala ngir ñe leen di jàppale. Ba nga xamante ni indi na mustalahul ahadis di indi yoon yoo xamante ni ci la ñuy wane ni lii tax hadis biir waxi Serigne Touba yegg nañ ci foofu nga xamante ni lépp lu ci nit di wax lu ñu war a seetaat la te bañ koo teg ci rek ma diw nee na wala diw nee na wala diw nee na. Ndax ni mu amee woon ci waxi yonent bi ay nit ñoo xamante ni dem nañ ba seeni njariñu bopp ay njariñu kañuy jàppal tànk bi nguur taxawee, loolu feeñ na ci ba ñu seggaat ko settantal ko it. Am na ci ñooñu it dañuy ànd ak aw nit di leen di wax xeeti wax yoo xam ne ci lépp seen bakkan lay dëppoo ak seen bànneex, waaye dañu maase xam ni ñun ñëpp sëriñ bi li mu doon jàngale mooy lislaam, li mu bëgg nu jaar ci ñun ñëpp it mooy lislaam. Wane na it kii toppee nan la war a mel su bëggee jariñu, wax na it ki ñuy topp nan la war a mel, kii toppee su matale ay sartam te bëgg a jariñu day laaj it ki muy topp kookay matale ay sartam. Bala ñoo yegg ci istabara allasina tubiu min allasina tabaxo, kenn ku ci nekk ëllëg yowmal xiyaam bari na kuñ doon topp koo xamante ni ña ko topp ëllëg buñ ko gisee dana deñ ca ñoom njëkk ñooñee ko toppoon di deñ ci ñoom. La koy waral mooy ñàkk ànd ci dëgg, ñàkk ànd ci siraatal mustaqima. Bokk na ci li manqué lool li ñu alxuraan bokk digal ñun ñëpp, at tawaasi bil xaq ak tawaasi bi sabr, dénkante dëgg ak dénkante muñ. Alxuraan daf nu ko dégg. Adduna képp ku fi bëgg a jariñu faaw ngay nangu ko lay dénk dëgg, nga nangu koo jëfe it ci muñ te jëm Yàlla rek tax, xam ne nit ki la koy jariñ tey ak ëllëg mooy dëgg. Gëm ni it Yàlla dong moo mën a jariñe, gëm ni it Yàlla rek mooy aji lore, waaye lor ak njariñ nekkut ci noon, nekkut ci ab soppe wala sopp. Kenn ku ci nekk la Yàlla namm ci mu yegg si ci yow, benn mbindeef muy daagu ci kaw suuf mënta tee loola yegg si ci yow, waaye lu sun borom namul mu yegg si ci yow it amul benn mbindeef boo xamante ni mën naa fexe ba loolee yegg si ci yow. Sëriñ Tuubaa mi nekk fii ci résidence surveillée ci Njaaréem, ci fii ci biir dëkk bi, ma ni mu fi jógee sanc fee Boqahatul Mubaarak, ñi nga xamante ni doon nañ fàq ci biir réew mi yëpp di ko fa fekk, ñii di ay boroomi xam-xam yoo xamante ni lépp lu ñuy jàng ci téere xam nañ ko, waaye gis nañ ni am na lu leen manqué muy wala am na loo xamante ni dese na leen, ndax nit ki mën naa jàng ba fees dell, waaye mi ngi fees dell ak rëy, mi ngi fees dell ak ngistal, danay waxit lu dëgg, man nay bëgg it la muy jëf mu di fa naw, man nay jëf it bëgg ñu di ko tudd. Loolu lépp nit ki mën naa jàng te du tee mu nekk ci moom. Am ci ñoo xamante ni it jànguñu dara, waaye bëgg nañ ak defaru boo xam ne defaru bu wér lay doon, nga xamante ni li ñuy wax rasaa'ilal xalb bi, jikko yi nekk ci xol tey gàllankoor nit ki ba lépp lu mu jëf son borom doo ko mën a nangu, bëgg nañ loolee mu dañ. Li taxoon nit ñi di def njooxe di jëm ci moom mooy jàngoro yooyu yëpp da doon docteur boo xamante ni képp ku ne ko jàkk sa xel dellu ci Yàlla, ku jaxasoo ak moom tuuti it di yëg mbooleem lu Yàlla gërëmul ni muy rotu ci yow, ndax daf la koy won ci anam gu leer nga mën koo xam, man caa jaar, man caa teg sa tànk. Bu dee lu lay jariñ la tey ak ëllëg, bu dee loo xamante ni lu la amul njariñ it mu wan la ko, wan la na nga koy wattandikoo. Yàlla it dëppale ko ci ak tawfiix joo xamante ni leer la bu tukkee fa moom, ba képp ku jaxasoo moom te lim lay digal nga di ko def, lim lay tere nga di ko bàyyi, boo delloo ci say mbokk yaay gën ñëpp, te ngëneel lu fës lay doon, te ñooñee danañ ko nangu, ndax ci say jikko ak ci saw doxin ak ci saw melo danañ gis ñoom woo tund woowu yëpp ñoom lott nañ ca. Su ko defee boo nekkee foofee melo yooyu di man di rogalaat te ñooñee ànd ak yow, ku namati jógee ci foofu di ñëw ci moom mu ne ko boole naa la ak diw. Loolee ñu doon xenc ci moom nag mooy dëgg, mooy njub, mooy siraatal mustaqima. Ci la tegoon tànkam, mbooleem ku mas a ànd ak moom ci yoon woowu ci la la jaarale.
Moom la bind bàyyi fi yëpp, moom la dénkaane bàyyi fi njabootam yii tamit. Kenn ko man di doon ku ci mas a gis kenn ku ci doxe bakkan wala bànneex xamee su ko. Ñoom ñëpp ci lislaam la ñu tege, ci njub la ñu tege, ci dëgg la ñu tege. Mboolem nit ñi it loolu moom lañ doon dénk, moom lañ doon teg ci seeni loxo. Dem nañ ba jamono léegi nag nit danay topp bakkanam, topp bànneexam, waaye bëgg loola ñàkk a feeñ dana tax ña ànd ak moom wala muy wax xeeti wax yoo xamante ni nëbbu ay ayibam rek la ci jublu, waaye loola du doon luy tege fenn lu dul ci bakkanam ak ci bànneexam, te loolu nag lu mat a ràññee la. Loolu nag la ciy dimbali nit ki mooy ak xam. Loolu moo xam yéen waxambaane bu leen ragalee gàcca mooy jëf jëf ju rëy, tàkku ba dëgër, lu ne nga di ko wax, lu ne nga di ko jëf ngir yéene ca lu baax te tegoo ci xam, loolee ak yàq rek lay jur. Buñ la tegaloon fii tey jumtukaay xarala yu yees yi te xamoo ca dara, boo yeexee yàq nga koy def, waaye doo ca mën a jariñoo lenn nag. Kon lépp lu nit ki di def na ca jiital ak xam. Lépp luñ leen mën a wax ci sëriñ bi wala ñu koy nett li naan ci sëriñ bi la bàyyi ko, luy woyofal ay jaamu Yàlla, mën ngeen a waat ni loolee du la am. Sëriñ bi li ko indi woon ci kaw suuf mooy yeesal sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ay dénkaane moom mbindam ak waxam bi lépp it loolu la doon dëral, waaye du leneen. Lii ñu doon wax léegi ci julli it, soo ko doon misaal ni mu ko jàppoon ci boo saxoon nekkoon ci biir kër gi sax, sëriñ bi wax nañ ni nettali naa ko ay yoon yoon, def naa ni ñëpp dégg nañ ko ci liggéey buñ ko doon defal, muy def naa ne mbayum toolu dugub. Ba waxtoo jotee am ñu ne gannaaw ci liggéey sëriñ bi lañ nekk, soxlawul ñuy julli ji, wóyal seen liggéey bañ noppee dugub ji yëpp daf koo buddi sànni. Fañ tolloon ca mbay ma lépp daf koo buddi sànni. Wax nañ ba tàyyi lakk gu amoon ci biir kër gi, nit ñi bëgg a ñëw génn dugub jeeg yu mel noonu muy sàq yi, ba wàññi ko bëgg koo fay, dañu bu kenn wàññeeku te fekk ña nga jëm ca jumaa ja, ca jàkka ja ngir julli ji. Yooyu yëpp fonk gum fonk julli ak jàpp gum ko jàpp, loolu lay firndeel. Te loolu ko ne mat na man, loolu mat a bàyyi xel la. Wax nañ ni weeru koor su ma saa jot, su nekkee ci biir kër gi ñaare képp koo xamante ni gis na ni wóoroo, donte ngànt sax moo la tee woor, moo xam wér de wala leneen, du la sant dara, du la def loo dara. Loolu lépp lu mat a bàyyi xel la ci ñuy fonk li nga xamante ni moom la doon liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax bu liggéeyal sëriñ bi la ci gën a kawe mooy mel meloo xamante ni képp ku la gis dana la xemmem, mel meloo xamante ni ci jikko, ci pas-pas, ci melo, ba képp koo xamante ni jàkkaarloo na ak yow dana xemmem saw doxin, dana xemmem saw dundin, dana mën a xemmem li nga nekk ba ñëw ànd ca ak yow. Waaye buñ jàpp ni kat liggéeyal sëriñ bi leneen la lu wuute ak loolu, mooy defar suñuy jikko, defar suñuy melo, defar suñuy pas-pas. Ñàkk wi ñuy yëkkati di ko jox sëriñ bi, ku ne xam na ni sëriñ bi ak dundam lépp lislaam la. Ku ne xam na ni njëkk mu fi jóge ci la jumaay Njaaréem gi noonu, loolu ñàkk taalibe yi la. Lu mel ni Tuubaa ak ya fa nekk yëpp, liggéeyal sëriñ bi la ñuy dajale di ko def, loolu lépp luy jëmmalaat lislaam la boo ko xoolee. Waaye lenn loo ci xamante ni lu wuuteeg luy jëmmalaat lislaam la amut. Kon nañu xam ne yëngul sëriñ bi la ca ëpp solo mooy ñu defar suñuy jikko, defar suñuy pas-pas, defar suñuy kàddu. Ñàkk yi ñuy yëkkati it fañ koy jëriñ ñu fexe mu nekk lu sell bala ñu koy joxe, te buñ koy joxe it Yàlla rek tax ñu di ko joxe. Ndax jàngoro yooyu ñu doon wax léegi kat daanaka day gàllankoor nit ki ca ba lépp lu muy jëf sunu borom du ko mën a nangu. Te ñoo tamit ko xër ci àdduna, xam ne àdduna moom dëddu na te kenn mënut koo jot, te kenn ku nekk ci noonu mi ngi dox jëm ci dee su ko yëgee ak su ko yëgul. Kon nañuy wattandiku ak xër. Ak xër day yóbbi nit ki musiba, moo rëy ak mbooleem rasaa'ilal xalb, fitna rek lay jural nit ki ak coono. Ndax boo seetloo ñett ñooñee nga xamante ni ak xër jàppoon na leen ba ñu dajee ñoom ñett gis am koom, ñaar ñi bëgg koo aaki ma wàcc kenn ka, ba kenn ka demee ca dëkk ba di jënd aw ñam, moomee gis ni daal alal ji moom dong moo ci Yàlla, naa def ci ñam bi tooke, su ma yeggee buñ ko lekkee ñoom ñaar ñu faatu, man ma des ak alal ji. Waaye fekk na ñoom ñee tamit xër gii ko jàpp, tawat jii ko jàpp, jàpp na leen ba ñu ñoom ñaar it kee day su dikkee alal ji nga xamante ni yore nañ ko, buñ ko séddalikoo ñoom ñaar mooy gën a sakkan, bu koy ñëwee nañu ko rey si féetoo alal ji ñoom ñaar. Kee def ca ñam ba tooke ñëw, laataa ba mu tegee ñam ba, laataa ñu koy lekk ñu rey ko, lekk ñam ba faatu. Nga xam ne lañ doon xëccoo ñoom ñëpp fa lañ ko mujj bàyyi. Loolu lépp nag mandarga la moo xamante ni tey ci àdduna lu mat a bàyyi xel la.
Ndax adduna ñëpp ñu fi nekk di xëccoo lenn ci adduna rek, boo xoolee ñoom ñëpp amaana buñ ko jëriñoo fitna ak coono la leen di dikkal. Ndax léeg-léeg nga gis ci ko ci añaane nit, moo xam taar la bu ko Yàlla jox, wala wërsëg la, wala xam la, wala ab juddu la. Añaane gi nga koy añaane ba téye ko ci sa xol lu yàgg, léeg-léeg mën ngaa dem ba jóg ne naa wuti ay pexe. Pexe ya mën naa doon koo maaman boo defee ne xëy na boo fa demee boo ko joxee sa yëf mën na laa defal loo xamante mën na ko jural ci fitna, wala nga jóg naan ah naa dem ca diw ndax xëy na kooka amal na ko njariñ loo xamante ni su ma fa jaaree boo ma fa waxee njariñ loolee mën naa tax duur ca jotati. Xëy yooyu yëpp day dem ba nit ki su añaane yooyu yëpp daf koy def. Yooyu nag def nga koy def nag mën naa dem ba kële yi yëg ko. Bu fekkente ni ndigal li sëriñ bi joxe woon ak labiré googu bi labiré woon ni suñu la tooñee yaa ngi ci sange, waaye boo fayoo bëtt nga sange sax, bu fekkente ni doom muñkat boo xamante ni gëm nga ni diw kenn mënu laa jariñ, kenn mënu laa lor ku dul Yàlla, mooy ak jariñ mooy aja lore ja. Yow itamit bu fekkente ni yam ngeen jikko ni ñett ñii, su boobaa ci fitna joojee dal ñett ñooñee doon ca ngeen di mujj. Moo tax képp koo xamante ni yaa ngi bëgg a dund ci kaw suuf, da nga takkaayoo ak xam, ndax xam mooy jariñ nit ki, xam-xam mooy li ëpp solo. Gis ngeen daal ji ngeen nekk, xam lu moom moo tax ngeen nekk lu mu doon, soo demee ba xam ko ca ngay mën a jariñoo. Jullit bi nag la mu war a njëkk a def mooy xam diineem, ndax mooy bopp alalam. Diine mooy liy des bu faw, leneen lu dul diine ci adduna la yem. Diine rek mooy li mën a des. Diine nag mooy li ngay jëf nga xam ko xam gu wér te teg ko ci na nga xamante ni noonu la ko diine bëgge, te bañ koo tegit ci ni nga xamante ni noonu la ko sa bakkan bëgge. Li ngay jëf na Yàlla rek tax nga di ko def. Léeg-léeg nga gis koo xamante ni jumaa dana taxaw, wala jàkka dana taxaw, wala daara dana taxaw, wala leneen lu mel noonu, ëpple gëm ci ëpple lu mu cay jëf, wala joxe gam cay joxe lu bari, dana tax mu jàpp ni joxe ga war na koo may benn cër ca loola. Déedéet, bu fekkente ni Yàlla dong moo la tax def la ngay jëf mu jëm ci jumaa, wala nga koy jëf mu jëm ci jàkka, wala nga koy jëf wala mu jëm ci daara, wala la ngay teg ca dayira ba donte yaa ci ëpp la lay def, bul ca séentu ak njiit. Loolu lépp boo xoolee jikko yàq yi dana koy waral ba nit ñi léeg-léeg dafay mel ni lu mu doon dañuy yaakaar ni seenu am moo leen war a yéege ca loola. Fekk déedéet, nit ki sellal ngir jëm Yàlla dafa war a nekk koo xamante ni lépp looy def ni ko yonent bi jàngalee noonu nga koy doxalee, sa ndeyjoor bi koy jëf, sa càmmoñ bu ko yëg. Loolu lam ci jublu mooy jëf ji ngay jëf kenn du ko yëg. Am na benn sëtam bu ñuy wax Seynul Abidin, daana jékki bu guddi muy dimbali néew doole yi, da daan bàyyi ba guddi muy jël ay saakuy dugub wala saakuy pepp wala saakuy ceeb, noo ko mën a tudde, ndimbal la rek, waaye da koy teg ci buntu kër wa ñàkk yi, bu ñëwee gis ni ma nga fa, waaye du sàkku naan demal joxal ma ko diw, du sàkku it kenn xam ko, du ca bëgg a feeñ mukk, da koy nëbbu ba nga xamante ni lu mu ci mën ci nëbbu ko rek daf koy def. Léegi nag boo xoolee ci sunu jamono ji ñu toll, daanaka nit ki léegi su amee alal, suñ doon defar ci koñ bi jumaa wala jàkka wala daara, day jàpp ni alalam jëmi yëkkati di ko ci def, loolu war na ko caa mën a may benn cër. Su fekkente ni nag boroomum xel la woon tey boroomu xam, day fexe nu alal ja yegge te kenn du xam ni sax ca moom la jógee. Beneen jullit bu ñëwoon loola ca moom la jógee rek xolam day sedd, nga xamante ni jëfam yëpp day fexe muy jaar feneen te nit ñi duñ xam ne moo ko jëf, ndax Yàlla mi dañ kumpa moom kenn ku ci nekk foo mën di nekk mi ngi lay gis, mi ngi lay dégg. Te bu fekkente ni moom rek tax ngay jëf, bu nit ñëpp wéetee ci yow, def dem ci yow, Yàlla moom it da nga wéet ak moom ba jàpp ni moom, ba jàpp ni yow dong la bindoon. Su fa nag fa la jëf ja di amee njariñ. Ndax keroog bala say bokk waree gannaaw, nga ñàkk sa alal, ñàkk sa lépp, ñu takk say tànk, takk say loxo, yor la ci bàmmeel, su boobaa da nga fa fekk jëf ja nga doon jëf te jëm Yàlla rek a tax. Waaye moo leen jëf joo xamante ni yaa ngi ko doon jëf ngir di ca séentu benn njariñ ci adduna, jëf joojee de boo nekkee foofu du la fa fekk, ndax Yàlla taxutoon nga di ko jëf. Ndax jëf su Yàlla taxee dafay nekk jëf joo xamante ni boo wéetoon njaaloo wala nga wéetaw def la gën a ñaaw, na nga koy nëbbee ba doo bëgg kenn yëg ko, noonu ngay nëbbi sa jëf ju baax. Ndax ñu baax ñi dañoo wax ni dëgg dëgg sellal mooy ni ngay nëbbi say ñaaw jëf, nga ni ko nëbbi jëf yu baax yi ngay jëf. Nga xamante ni boo fi dàqoon a jàng alxuraan, boo doon woor bis bu set, boo doon julli, boo doon naafila, lu ne nga di ko def, loo ca mën a nëbbu ba nit ñi duñ ko gis, boo sañoon kenn du fekk fa nga koy defee. Fu ñëwee dañuy fekk mel ni defoo dara ngir nëbbu koy nëbbu loola. Ci lépp loo xamante ni mën nga ko fekk demoo bu mu mucc ci njistal. Soo demee nag boobu wóor na ne mucc nga ci njistal, loolu sëriñ bi doon wax moom, loolee ci kuy tudd Yàlla dëggal googeem wax, wala ngay jaamu Yàlla, mboolem xeeti jaamu yi ngay def, donte sax borom alal bi yëkkati alalam di ko joxe la, su demee bu mucc ci njistal mu yëkkati di ko joxe te Yàlla dong tax nit ñi di ko gis, loole la mu ciy jublu mooy nit gis li muy jëf ba roye ko ca naa ndekete man day li ma jàppoon ni lim bi ma jàppoon ni kenn du ko joxe day, ndekete am na ñu koy joxe.
Te Yàlla dong mu tax lay def, nga xam ne loolee ab sonn nga cay def. Leneen looy jëf ngir mu fesit, sa xol bu muccee ci njistal, def nga koy def ngir nit ñi mën caa roy, loolee feeñ nga du lor jëf ja. Ni nga xamante ni noonu la ko sëriñ bi waxee ni su fekkente ni yaa ngi tudd Yàlla, béral ga ak Yàlla bi, soo muccee ci njistal danañ bëgg nga béral ko ndax keneen roye ci. Su ko defee nga mën a am ñaar yool, yoolu sa jëf ak yoolu ki la roy. Su fekkente ni nag muccoo ci njistal, li ñuy bëgg mooy nga nëbbu ko, ndax su boobaa yow di boo ko nëbbut doo mën a mucc ci njistal. Te njistal moom mooy jëf te Yàlla taxul rek. Nit ki fu mu ko defee Yàlla du ko nangu. Te jëf ji Yàlla nangu nag mooy jëf ji nga xamante ni ku ñu yor ci bàmmeel dana la fa amal njariñ, bu dekki jotee dana la amal njariñ, bu bis penc ci taxawee dana la amal njariñ, boo wéetee ëllëg Yàlla mu jàpp ne yow dong la bindoon dana la amal njariñ, boo jéggi siraat dana la amal njariñ. Mooy jëf joo xamante mooy dugal ci kër gu du raaf mukk te du gent mukk, mooy aljana. Kon nit ki war nay sàmm xelam, di sàmm xolam, ndax xel ak xol su setee rek lépp lu ci tukkee rek lu set lay doon. Xol bu setee luy jóge ci làmmiñ lu set lay doon, waaye liy feeñ ci cër yi lu set lay doon. Waaye xol it su taqee lépp luy feeñ ci làmmiñ lu taq lay doon, waaye luy feeñ ci ay cër lu taq lay doon. Kon ñun ñëpp nañu maase gën a góorgóorlu, gën a farlu ci li nga xamante ni moo tax sunu borom bokk nu bind, moo taxit sunu borom bokk nu fi bàyyi, muy ak njub ak nekk ci siraatal mustaqima. Sunu wéetee ak sunu wétlikoo, bu nit ñi jëfee nañu jëf, bu nit ñi jëfutit nañu ci jëf. Kenn ko ñu nekk bàyyi xel ni bi muy ñëw ci kaw suuf moom dong moo ànd, te buñ ko tegee ci jaati mu jëm àllaaxira moom dong mooy ànd. Te ñuy bañ a ragal ku nu ŋàññi, bañ a bëgg it ku ñu tàgg. Ab jullit li muy war di def fu mu toll mooy seet la Yàlla bëgg mu nekk ca, lépp loo xamante ne suñ borom bañ na ko, mu bañ na ko ko. Te ñu xam ne li ñuy bokk jëriñ ñun ñëpp de mooy nekk ci ak njub, te nekk ci dëgg, te nekk ci siraatal mustaqima. Moom la ñu séntu ci ab sëriñ, ña koy topp it lay tax ñu mën a jariñ it mooy ñu roy loola ci moom. Ñu jàpp ni sëriñ bi ko ñu war a roy la, dañ ko war a roy. Laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Yonent yi sunu borom daf leen a bind ngir wane yoon wa mu bëgg te jaar ca, ñu mën a topp seen gannaaw, ñu baax ñu ñëw topp seen gannaaw, ñu ci des topp seen gannaaw. Yoon wooyee du far, du raaf mukk, te képp ku ci jaar mooy ko mën a ak mucc. Képp ku ko wàcc, bu la Yàlla jéggul te delloo si li ca deesul séntu ci yow lu dul ab safaan. Kon nag Yàlla mi dara tawul, Yàlla nu kàttanal ba ak njub mu saxal nu ca ak lu mën a xew, te bokk nu defal ak mujj gu rafet. Suñuy jëf ak suñuy pas-pas lépp suñu borom bi subhanahu wa taala dëppale ko ak la mu gërëm. Xale yi na ngeen di fonk seeni wayjur te warmal leen te jëmm Yàlla rek tax. Waaye wayjur yi nañuy yar seeni njaboot ci lislaam, ndax kenn ku ci nekk am na àq ju wér ci moom joo xamante ni ëllëg yawmal xiyaam, loolu suñ borom wax ni yawma yafirru al-mar'u min axiihi wa ummihi wa abiihi wa saahibatihi wa banihi li kulli imri'in minhum sha'nun yughnihi. Kenn ku ci nekk da nga daw sa wayjur, da nga daw sa mbokk, da nga daw sa soxna. La koy waral mooy àq yu waroon ci seen diggante te matali woo. Yéen way gëm ñi, fegal leen seen bopp sawara, fegal ko seenu njaboot. Kon yow jullit bi, li nga war a def, yow muy borom kër, xamal ni la Yàlla sant te nga nekk ca nekkin wu rafet, teg ca sa soxna, teg ca say doom. Waaye képp koo xamante ni àq war na ci sa diggante moom it, nga di ko jox ci gën ngaa rafet ci nanam. Moo xam sa àq mbokkum jullit la, sa li nga bëggal sa bopp nga bëggal ko sa nawle jullit ñëpp. Jullit ñi dañoo war a seenu ngëm Yàlla mënut a wér te bëggante wuñ. Jullit benn bu ci nekk balaa sa ngëm a wër la nga bëgg wér la nga bëggal sa bopp, da nga ko bëggal jullit ñëpp. Lislaam nag dafa yaatu, Yàlla moo mel noonu. Nit a ngi nappe ci géej gi ca Kayaar, nit di nappe ci géej gi ca Ndakaaru, nit di nappe ci géej gi ca Mbuur, nit di nappe ci géej gi ca Ndar, nit di nappe ca Banjul, nit di nappe feneen fa gën a sori ci àdduna ca Siin. Ba fépp fu am géej am na ñu fay nappe te jotewu nag ñay nappe fee dara. Yàlla moo yaatu, moo gën a yaatu géej. Kon lu baax moom buñ ko tënk ci benn béréb, buñ ko tënk ci benn jamono, buñ ko tënk it ci wenn xeet. Yàlla moo moom àdduna, moo moom nit ñi, moo moom béréb, moo moom jamono, moo moom jaam ñi. Fenn fu ci nekk la ko fa soob dana ko fa feeñal, bu dee béréb la, moo xamit jamono ba mu koy feeñale, moo xamit ci nit kam koy def, loolu lépp coobareem la. Waaye ab jullit moom la ko war mooy jullit ñëpp lépp bëggal boppam mu bëggal leen ko te jëmmi Yàlla rek a tax, bañ a ëmbal ci sa xol kenn lu ñaaw, bañ a wax ci sa làmmiñ kenn lu ñaaw, bañ a jëflante ci seen cër kenn lu ñaaw, ñu bañ a nangu it lenn duñu teqale lu mel ni kii tiijaan la wala kii murit la wala kii xaadar la wala kii leneen la. Jullit ñëpp ay bokk lañ. Loolu Cheikh Abdoul Ahad waxoon ne diw tiijaan la ak diw xaadar la ak diw laayeen la, mi ngi mel ni kii dafa ñuul, kii dafa xees, kii dafa xeereer, ñoo bokk ndeeg baay. Kenn mënu caa tam sa morom Ba ñu ragal kooka bàyyi la fa yow. Noonu ñu ko waxee woon, kon fu ñu toll nañ koy bàyyi xel fu ñu toll.